Est-ce que loolu maanaam li mat a bàyyi xel mooy ñi nga xam ne noppi nañoo dem élection ak ñi noppiwul a dem élection te ñu valider leen, ndax du ci ñooñu lay basé pour mën a daganal dialogue bi ba tax ñuy privilégier dialogue boo xam ni tey da nga ciy dégg ñu naan candidat validé validé ci ñett ñoo xam ne tey processus bi ñu tax ñuy woote dialogue bu sottee, li ci gën a fës mooy la ñu bëgg mooy ñu dàq élection yi, reprendre processus électoral bi. Niki ñetti candidat validé yi, ku mel ni Boun Dionne, Idrissa Seck, Amadou Ba, kenn déggu leen ñu wax te noppi nañoo wuy ji dialogue bi te ñu valider seen candidature. Kon do ñooñu ndax noppi woon nañoo dem élection?
Xam nañ ni bu ñu demee itam du ñu am dara, parce que sénégalais am na feneen fu ñu xool, lu ñu bëgg air bu bees. Te sénégalais am nañu fulla ju mat ju toy ni bi ñu nee Ablaye Wade doy na pour jële fi Ablaye Wade indi fi Macky Sall, kenn mënul woon a tee ñu def li ñu namoon. Te dañu namaat bu Macky Sall demee ñu indiwaat keneen ku bees, dund beneen air bu bees. Gis nga Boun Abdallah Dionne candidature am, Amadou Ba candidature am, ak Idrissa Seck candidature am, ñoom ñépp ci ay mburu fëriñ dong la ñu bokk, mburu ak soow la ñu bokk. Li wér te wóor moo de ni xam nga man damay saluer détermination bu Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, donte dama ciy dem ndànk nag. Dama ciy dem ak prudence. Mais teewul rafetlu naa ko parce que au moins am nañu courage ni lii du yoon. Le fait ñu génn ci seen gémmañ ni lii du yoon, c'est-à-dire am na courage bu ñu am. Mais ñoom Boun Dionne, ñoom Idrissa Seck, ñi mu ñu wax loolu. Tey boo demee ci biir APR ñu ngi tojante ay bopp, ñu féeteeg Amadou Ba ak ñu féeteeg Macky Sall. Ñu féeteeg Amadou Ba dañoo jàpp ni candidature Amadou Ba ci boppam moo neexul Macky Sall. Am na ñu wax ni du sax bañ a ñàkk nguur wala bañ nguur gi dugg ci loxo yu ko neexul, mais nguur gi même bu Amadou Ba di gagné dugg ci loxo Amadou Ba moo arrangé wu ñu bëri ci waa APR. Te Amadou Ba dafa am doole ci administration bu Sénégal. Kaay mu wax la nag, bariwul mbooloo ci politique, amul base politique, amul càcc xëy na ci ni mu war a mel ci sénégalais yi, mais dafa am doole ci wàllu stratégie, dafa am doole ci wàllu administration bu Sénégal bii ñu nekk. Ñoo gën a xam du ko ñuy taxañ. Dans ce cas nag beneen naxantee ngi amaat ci biir waa APR. Gis nga naxante boobu, gis nga deretu bopp du mooy mbaggu borom. Mukk ci àdduna. Naxante boobu seen biir lay sewet. Déjà dañu leen a canaliser, mais ñu ngi doon tojante ay bopp. Te boo demee ci seen groupe WhatsApp yi ñu ngi tojante ay bopp. Ba léegi si wóoluwanteetuñu gëmante. Waaw, yow bu ngeen nekkee benn kuréel, wóoluwu leen ñi ngeen jàkkaar lool, wóoluwu leen ñi leen féete ndeyjoor, wóoluwu leen ñi leen féete càmmoñ, mais dem ngeen ba yéen seen bopp wóolanteetu leen. Waa du leen bàyyi jox ñeneen ñu doxal. Xam nga lan mooy dëgg? Nguurug ñoom ni ñu tudd sax les républicains ñoo war a jeexal seen nguur, Sénégalais yi gis ñeneen. Xam nga waa socialiste ay socialiste lañu. Abdoulaye Wade ñëw nekk libéral, Macky Sall ñëw nekk républicain. Dafa am ay progressiste, am ay patriotes. Ñoom dañu jeexal seen nguur, ñu xam ne réew mi dañu ko bokk ak ñeneen ñoo xam ne du ñu ay républicain. Bu ñu waxee nekk républicain, tout le monde est républicain. Mais waxin wi mooy ñi nga xam dañu topp ci idéologie républicain, comme ni ñu ko toppee libéral, comme ni ñu ko toppee woon ci socialisme. Système boobu nga xam ni moom la ñu président Macky Sall indil te mu taxaloo ak libéralisme. Moom la ñu bëgg a soppi, indi leneen lu bees. Boo bëggee dégg-dëgg, mooy Boun Dionne, muy Idrissa Seck, muy Amadou Ba, président Macky Sall mi mandaawam jeex, ak ñeneen ñu bokk ak ñoom xalaat. Nañu xam ne ñun dañu consommer li ñuy consommer ci wàllu doxalinu république ba noppi bëgg gutewaat leneen. Dañu bëgg gutewaat les démocrates, dañu bëgg gutewaat les patriotes, dañu bëgg gutewaat les ñi def wàllu unité, xaw ma nu ñu tudd, et cetera, et cetera. Loolu mooy dëgg. Mais jël yëf yi bëgg ko tënk ci benn dialogue, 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 dialogue. Alors bu kenn ku nekk yóbboo sa idée pour yow ni nga jàpp ne noonu la démocratie war a doxee. Fu ñu trouver solution, bàyyi ku ñu disqualifié. Sénégal kan moo ko gën a baax départ ci CAN bi?
Kenn.
Kenn.
Et pourtant ci fakkastalu bu ndaw ci quart de finale la ko équipe bi gënoon a bon ci départ bi éliminé. Mais est-ce que tax na ñun du ñu dem? Bi ñu Français yi di éliminé ci mondial yi yee passé, est-ce que amoon nañu fit ni ñun suñu course neex na dootuñu dem? Gis nga, bàyyi fi sa course di neexee la ñu lay disqualifié.
Bu ñu la disqualifié, da ngay toog. Les spoliés là, ba ñu créé leen benn tur di leen benn nom naan leen spolié, spolié. Li lay war a suul, nañu waajal yeneen élection ci suñu kanam. Lii ñuy def nii daf leen di gën a soriyantool ak askan wi. Day tax sympathie bi ñu amoon ci askan wi dañ. Day tax itam ñu xam kan moo amoon doole ak ku amul doole. Te bu ñu demee ci élection yi, ñoom daañu xam ne amuñu doole. Bu ñu demee ci élection yi, daañu xam ne amuñu doole. Parce que tey même ku ci joxe woon consigne de vote pour sa ay militants abstenir, say militants yëpp ay voté ji pour indi changement ci Sénégal. Gis nga nag, il est temps, Baye Moussa, bu ñu tenir compte ci ay ñoom buñ jonn làmmiñam da koy jiitu, moo ne woon fu Macky joxañ lay xool. Idrissa Seck làmmiñam da koy jiitu, moo ne moom mburu la seey na ci soow ba noppi, kenn mëntu koo sippi. Amadou Ba mooy candidat wu Macky. Kon ñoom ñett taxuñu ñuy wax. Parce que ñoo bokk géew. Ñu ne géew bi ñu soxla mooy géew beneen bu bees. Ñii seen nguur jeex na, ak lu mën di am, seen nguur jeex na, nañu ko rafetal comme ni mu rafetee woon ñoom bi ñu ciy jot, Baye Moussa.
Voilà, justement, c'est important, Baye Moussa, ci élection présidentielle lañuy.